Alors soxna Yaa Fatou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yépp, sant Yàlla, sant Yàlla bu wér, suñu xol dafa sedd.
Donc macha Allah, yaa ma ko doon expliqué nga ne yow maam nga ci ki nga xamante ne moom mooy Khoudia, di soxna ci Eumeu Sène.
Waaw, dëgg la, Khoudia sama sët la, ba pare mu nekk sama xarit, muy sama xarit, muy nit ku am kóllëre, muy nit ku am yëg ci nit, nit ku baax, nit ku oyof. Wax dëgg Yàlla, kër gi dama doon tëdd ba guddi, ma jóg, may julli, may ñaan Yàlla, man Yàlla na ma Yàlla suturaal ci làmb ji, Yàlla na ma Yàlla suturaal ci làmb ji. Ndax dañuy toog, mu ni ma kaay, ma ñëw, mu ni ma jógal nga toggal Eumeu Sène. Mu ni ko jëm, mu ni ma yii xam naa li ma wax, toggal Eumeu Sène. Muy tëdd ba guddi, ma ni Yàlla na ma Yàlla suturaal ci làmb ji, parce que jëkkëram ku ñàkk ñaan la, amul nag benn fu mu mënti toog, lekk bu ko nit jox da koy lekk, ñaawul njot. Man maay togg li muy lekk, te mosuma yëkkati lekk mu jëm ci moom mu am ci benn xel ñaar. Xam nga kon loolu fii li ma fi doon rëy na, parce que cër biñ ma fi jox mooy rëy. Ndax tey ji nit ki war a dem jàkka jàmmaarloo ji ak moroomu mbërëm, yow nga koy toggal muy lekk, amul sens interdit. Man bu ma ñëwee fii ci kër gi, fu ma neex la néegam bi fekkee gan dafa baraan bari, fa laay fanaan ci kaw la. Kon ñooñu am nañu yaakaar ci man, am nañu wóolute ci man. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Seydina Mohamed, jabaram ji, lépp lu muy sonn ci jëkkëram ji, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, gën koo may taxawaay, gën koo may ndëgëraay. Damay toog ba si yàgg, ma xool ko, ma yërëm ko. Tey bi mu xëyee lekkul suba ba ngoon, ma toog fee, man ma dem ba jaxasoo, ma xool, ma ne kii lekkul. Ci laa ko wooyee, man ko yow lekkoo, xaaral ma jëndali ko fonde kaaw, ni ko woo ko, ni ko naanal, mu naan ci kaas bi. Njëkkee yuuxu, daw yéeg ci kaw, mu ne ma lu xew? Ma ne lu war a xew? Xam nga ne jàmm xew moo tax ñu daw yéeg ci kaw. Ñu ni daan amul, ñu wàccaat ci suuf. Ma ne barki Sëriñ Babacar, ndam bi day ñëw. Ñu yéegaat, Yàlla dogal lii am. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, bu gërëm ñépp nag, di sant ñépp, di sant Eumeu Sène bu baax ak magam ji di Pam Ngom. Wax dëgg Yàlla, nit ku yaatu la. Ñëwee vacances fii, kafre bëree, bi mu jógee stade dafa tase ak man ci bunt bi rek kot. Xam nga nit ku oyof mooy def loolu. Ñuy sant Yàlla bu wér, di sant Yàlla bu wér, kontaan nañu.
Macha Allah, sànq yaa ngi ko doon wax ci say kàddu, saa su nekk yow yaay togg li nga xamante ne moom la Eumeu Sène di lekk. Donc ñu dégg ni sax sànq bu ñuy yéeg, ñi di la félicité, di la wax ni que añ yeeg reer yi neex na. Donc tey aussi yow yaa jiite woon togg gi.
Waaw, parce que fii lu fi mënti am laa la wax, man la ñuy teg lépp sama loxo. Wax dëgg Yàlla, damay xaw a sax di jéem a beru, mais lépp sama loxo lañ koy teg. Ñuy sant Yàlla ak sunu mag yi ñu àndal, sunuy mag ak sunu ñëpp. Ñun moom, ma famille dañu nekk famille boo xam dañoo solidaire. Pour ñun, fu sunu mbokk nekk rek dafa war a am ndam, te àdduna noonu lay demee. Sant nañ Yàlla bu wér.
Mais sànq bi ngeen amee ndam fii nii, réaction yi naka la demee woon fii, koñ bi naka la demee woon ak aussi ci kër gi?
Neex, barki Sëriñ Baba, ñun démb lañ commencé jooy, dem ci guddi, ndax xol yu féex, gisante sunu biir ñuy jooy.
Xanaa da ngeen yéegoon ndam bi?
Démb damay génn, saa boggal moo ma topp ba ci feeni ma looy jooy, ma ne ko dara, damaa gis kii rek moo tax may jooy. Ñu xëyati, xujja xaritam bi di ko gërëm, ñu nekkati ci mbedd mi jooy, nit ñi di wax, man leen sant Yàlla, nañ ko ubbee jooy, mbégte la ñuy mujje. Yàlla lu rafet rek lay def. Eumeu Sène bu ko Yàlla fayee xolam, mook jabaram duñu sonn, barke yonent bi. Nit ñu oyof lañ, nit ñu yaatu lañ, parce que nit mën na ñëw ci yow sax ngay dutee, nga ne affaire umbal la, amul wóolu, mais ñoom am ñii ñu ngi nii, ñoom ñëpp xam nañ ma. Fii ku fi ñëw xam nga ma, doo ci jox kenn lekk ñu jéem cee ngir ñii amul. Nit nag bu la wóolee, man damay dem ba dem dem may damay dem ba jeex, parce que ku la wóolu mënoo koo deselatoo ko dara, deselatoo ko dara. Ñu ngi sant Yàlla bu wér. Yéen it kontaan nañ ci yéen, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Ñu ngi lay waa, ñu ngi toog ba tey fii ci kër Eumeu Sène. Ñu ngi ak ki nga xamante ne nag dafa nekk goro ci Eumeu Sène. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen siyaara.
Donc ñu gis ni que boobu ba léegi toogoo leen, yéen a ngi ci préparatif combat yi. Donc lan ngay wax ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ci ndamam bi?
Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla, ndam li Yàlla na ko jig, ndax Eumeu Sène suñu goro la, waaye suñu xarit la.
Ndax Xujja mi muy denc suñu doom la. Tubaarkàlla macha Allah, amuñu ci kër gi sens interdit. Lu xew ak lu xewul yëpp dañ fiy ñëw te xoolewuñu bëtu kóola di ko, parce que affaire mbër dafa garaaw. Waaye bu ñu ñëwee kër Eumeu Sène, dinañu yaatal, dinañu ubbil kanamam, dina yëkkati alalam jox ñu, te lu ñu xewle mu teew. Li gën a jafe ci jamono moom la Eumeu Sène def. Ñun suñu famille, ma famille, suñu yëf, Eumeu Sène lu fi xew ak lu mënoon a jàpp daf koy bàyyi ñëw taxaw ci suñuy bés. Kon kooku bu amee bés, lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp dinañ ko ci def. Macha Allah, di jàmbaar, di gaynde, tubaarkàlla macha Allah. Bi mu xëyee tey ñu jàkkaarloog moom rek, suñu xel dafa dal, ndax bu masaan di bëre dinañ xaw a tiit wala suñu yaram xaw a tayel wala ñu xaw a xalaat lu ne, mais tey macha Allah laf cet, tey dañoo yeewu rek suñu xel dal. Xam Waa, ndam li nag Yàlla rek a mën, Yàlla rek a mën, te liggéey na nag lu ko may ndam, ndax am ma nag liggéey na lu ko may ndam.
Xanaa da ngeen yéegoon ndam li?
Kon suñu xel dafa war a dal. Waaw, suñu xel dafa war a dal. Moo tax macha Allah bi ko Yàlla mayee ndam, tubaarkàlla, waa Mbaaw delloowaat nañ ko cër bi, ndax fii dafa feesoon dell, kenn xaju fi. Ndax waa Mbaaw ci boppam bëgg nañ Eumeu Sène, waaye Eumeu Sène a leen ko ji, ndax Eumeu Sène boo ñëwee këram du tëju buntam, tëjalu ko kenn, tëjalu ko kenn. Boo ñëwee ci buntu kër bi day fees dell, mu def ataaya lang ak ay xaritam ak ay fansam yépp toog. Kon ndam li di Yàlla na mel ni ndoxum galaas ci moom. Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf.